Ordre est manifestement illégal, il faut désobéir.
Yàlla min fi daa coow.
C'est fait. Le Sénégal écrit l'histoire. Les Lions de la Teranga rugissent.
Nga xam ne ku koy ñaan, Yàlla mën na laa musal ci bët ak làmmeñ.
Soo xalamee mbir ya amoon ca baawa.
Jeexal rek am loo xam ne dinañ ci laal, muy xew-xewu jamono boo xam ne xëy na ñu baree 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 bare dañ ci am ay xol yu xaw a yëngu ak ay naqar yuñ ci mettitlu ci suñu jamono ji ñu nekk, te muy concerné Sénégal, muy réew mi ñu nekk, muy jënn jëm ju ñu wooyee Cheikh Omar Diagne, ci ay baatam yu mu wax. Te xam ngeen ne àddina de fi mu toll, ku ko xam-xam ne ñëpp ñu képp ko gis muy dem dafa am lu mu gëm, lu ëpp bokk dafa am lu mu gëm, am lu mu bëgg. Te loolu dañuy wax ne liberté d'expression mook àddina ñoo ànd, waaye nag agul ci nag di dugg ci pas-pas yi doomu aadama yi. Dañuy wax hurriyatu ta'bir. Moom nag xëy na dafa dugg ci li nga xam ne moom mooy pas-pasu doomu aadama. Critique itam ñoo xam ne xëy na su fekkee ne dañoo jël Yàlla ci ak matal matal ko, da ngay wax ne waaw, nit day motul, loolu ngay xalaat, moom ngay wax. Waaye nag Yàlla dafa am ñoo xam ne da leen a matal ci kaw ni ñu jëfee ak moom, te ñooñu lenn ci suñ mag ñi bokk ci, mel na Seexul Xadim. Wax dëgg Yàlla, même bu fekkoon ne ku ñu waroon a dañ ne woon dañ koy critiquer, am Cheikh Omar Diagne sax moom amul dayob di ko critiquer, ndax yow koo xam ne mën nga ne lépp loo xam ne bind na ko ci arab la ko bind, te yow mi ne danga ko dañ ko critiquer, yow déggoo arab, lépp loo xam ne maanaam wax na ko ci lisaanu arab la ko wax, te yow mi ne danga koy critiquer, yow déggoo arab, kon yow yëlul ci yow nga ne danga koy critiquer. Te it moom day su fekkoon ne xam na bu baax li ñuy wax la cohésion nationale, dina moytu lool di dugg ci pas-pasu doomu aadama yi. Mooy am réew ni ko suñu borom composé, day bari lool ay nit ñu fa dëkkee wuute lool luñ gëm, waaye dañuy wax ne réew mi suñ bëggee mu dund ci stabilité, dañu moytu seen pas-pas ya. Ndax Sayyidina Ibrahim keroog bi muy daaneel xërëm yi, ña doon jaamu xërëm sax, keroog bi mu koy daaneel, da koo daaneel te gisuñ ko, da ko daaneel ba te gisuñ ko, defu ko ñoom xala nan ñoom ñu jàkkaarloo mu di ko gis, da ko def ba dem toog ne bañ dëkkee di laaj bañ ne dañ déggoo nañ fi as ngóor suñuy wax Ibrahim de, yaakaar naa moo ko def. Sami'na fatan yazkuruhum yuqaalu lahu Ibrahim. Biñ ko woowee ne leen fas'aluhum in kaanu yantiquun, laaj leen leen fekk ñoom mën nañu wax. Kon moom ba tey néew leen maa ko def, waaye loolu leen wax, waaye teewul loolu sax moo ko jural ay jafe-jafe ba yóbbu ko ci ñu mën ko ñoom jël sànni ko ci sawara. Waaw, sakam nag lu mel noonu su moo mën a am ci ab yonent ko xam ne dëgg lay woote. Léegi nag yow nga fekk ñoo xam ne dëgg kese lañ yoroon ñoom, nga bëgg ne yow ñooñu jëga critique lañ yoroon ba noppi ñeneen topp ci dëgg, ñooñu duñu dal sa kaw. Loolu jàpp naa ne xel mu neex bu ko fekkee. Leen nag moom lay ñaan te di ko ñaanal, di ko ñaan ñi nga xam ne ñoom la àndal, mooy nañu fexe ba Cheikh Omar Diagne moomu nu ñu mën a def rek ba détaché wu ak moom, xëy na moo gën, te it moo gën ci seen doxalinu réew, ndax ñoom xam nañ am réew li gën a gaaw ci yëngal ko, li gën a gaaw ci yëngal ko, te loolu ñaanuñu Yàlla suñu réew ak suñu réew ak foofu wala kenn di ko fa indi. Kon nag Cheikh Omar Diagne moom war nañoo fexe ba moom yooyu kàddu du ko yëkkatee ci pénc bi, ndax itam Sëñ Tuubaa moom ëppante na ak am Cheikh Omar Diagne di ko critiquer. Te it koo xam ne lépp loo xam ne wax na ko da ko référé ci li Yonent bi alayhi salaam wax, te Yonent bi ñëpp nangu nañ di juum, kon kooku itam nag njuum dem noo ko mën a génne. Gannaaw moom dafa coupé coller la def, daane woo bi jadidi sabil bi laa wala mi moom dafa yeesalaat lam Yonent bi salaam waxoon, amul lenn lu mu ca sensé, lam wax rek moom la indiwaat. Te Yonent boobu suñu borom nee na wa maa yantiqu anil hawaa, kii ñëw wéeru ci moom, Lam doon wax lépp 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 moom la ñuy waxaat. Lam doon def loolu la ñu digal ñu def ko. Kon boo koy critiquer yow ci loo koy critiquer, loolu question la boo xam ne nii dafa war a dellu ci moom. Kon moom dafa war a xam liñ ko dénk mu yem ca, xam lim war a wax mu yem ca, xam lam war a def mu yem ca. Tey koo xam ne yow wax nañ ne lañ la dénk sax la tax lañ la falee ci langue français bii moo tax ñu fal la, te langue boobu ñu ko dégg dañuy wax ne yow lettre ba nga récité rek bañ ko xoolee génn nañ ci lu ëpp 10 yàq. Yow kay yow bala ñoo critiquer, maanaam bala ñoo mën a critiquer am Alaaji Maalik wala ñu critiquer am Sëñ Tuubaa, nañ la critiquer wala yow nangu leen ñu critiquer la pare bala ñoo jàll fenn. Kon ku toll ci ñu war laa critiquer, yow mënoo xam, yow waroo mën a critiquer kenn. Kon loolu il faut que itam ñu bàyyi ko xel. Beneen wàll gi nag maa am ci beneen gis-gisit boo xam ne ci beneen wàll gi nag mooy ñun murid yi nañu moytu politique, nañu moytu politique bi. Ndax damay dégg sax yenn nit ñi ne Cheikh Omar moom li mu wax il faut que ku mu neex nga politiquer ko, waaye sa pas ab murid, sa pas-pas Sëñ Tuubaa war naa ëppante nga fekk mbir mu ko sant Sëñ Tuubaa nga ciy wër sa bopp, nga ciy wër sa pas-pas politique. Loolu ab murid war na ko moytu. Teyit Cheikh Omar mii waxoon wax ji man bam wax ji ba mu koy wax lu ci gën a bëri ci vidéo mi it saare ba dënn yu bëri da ci jug, moom Cheikh Omar bu mu ko waxee booba la war na jug jëflante ak moom. Waaye itam duñ bàyyi ba tey ñu bëgg a jug dina lañu day mel ne loolu Sëñ Tuubaa dañoo di seen ñor. Te maa ngi leen di fàttaloo, maa ngi leen di bàyyiloo xel benn mbir. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu wax ne innamal a'maalu binniyaati wa innama li kulli imri'in maa nawaa faman kaana hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila ma haajara ilayhi. La ko waral benn waay la boo xam ne dafa àndoon saxaaba yi mu jëm ci benn xare, am ko ca topp koo xam ne dafa am ndaw su ko ci yëkkati woon. Yonent bi xamal ko ne ko képp koo xam ne day dafa jug ngir Yàlla, su boobaa yàllam am dana am Yàlla ca la ko tax a jug. Waaye ku jug it ngir leneen nam leneen loola rek moo tax leneen loola ngay am ca la tax a jug. Kon lii dama koy nuru la ab murit bu jug jëm ci nag di défendre Sëñ Tuubaa ci waxi Cheikh Omar Diagne, waaye la la ca ñor mooy say mbirum politique moo la ca ñor, na la leer nañ sa mbirum politique nga ci am, waaye amu doo ci am Sëñ Tuubaa moom. Sëñ Tuubaa moom doo ko ci am moom, loolu na leer nañ. Tey Sëñ Tuubaa itam dégg naa ci ay dérapage yu bari ci biir wax ji, ñii ne nañ ko rey, ñii ne nangam, waaye gis nga mbirum rey, mbokki jullit yi, mbokki murit yi nañ ko moytandiku, nañ bàyyi yooyu ñuy wax te delloowaat yoon wi ca la ko boromam sosee woon. Sëñ Tuubaa dafa sosoon yoon wi ci xam-xam, da ko sosoon ci xam-xam ak ci ragal Yàlla. Te Sëñ Abdou daan wax ne tubaab yii wala nitu àddina yii dem foo mën a dem ak ñoom ci loolu taxam ragal Yàlla ñi gañe la. Ñun nag bu ñu xante woo dal ci kaw ay nit, bu ñu xante woo violence, parce que àddina bi ak ci la jutul loolu. Nañu delluwaat mbir mi ca cosaan la, ci xam-xam ak ci njàngale. Ndax Sëriñ Saliou Mbacke mi mujj ci dem Sëriñ Tuubaa ci loolu la woote woon. Kon nañ fexe bala Sëriñ Tuubaa wax ne inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa, nañ ca delluwaat yoon wi, jihaad ci xam-xam ak ci ragal Yàlla. Waaye ngañ ga lay ne rek nañ ko rey, nañ ko def nangam, yooyu nekkul Sëriñ Tuubaa ne loolu mooy aw yoonam. Koo xam ne bañ ba ne ki ma bañ, man ki ma bañ maa ngi ñaan Yàlla mu soppi ab xolam wëlbatiku ci sens mu bàyyi, maanaam mu jublu ko moom Seexul Xadiim. Ku mel noonu ku dem bay ñaan loolu, nañu xam ne kooku dara lu xeetoog luy lor doomu aadama wala lu koy gaañ moom nekku ci. Te moom day njariñam, njariñ li mu yoroon moo taxoon ba fu mu toog wala fu mu nekk nit ñi bari bari fa lool. Kon nag nañ fexe bay jàngale, di yare, di wax nit ñi xam-xam, te lépp lu ñu naqari ñu orienté ko, ñu joyante ko ci xam-xam. Waaye bu dul loolu, ala kulli xaal rey nit moom mënu ko, du ko jeexal. Rey nit moom mënta jeexal loolu, mënu ci dara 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 dara. Ndax gis ngeen bu doon loolu adduna bi, gis ngeen terroriste yaa ngi nii fu ñu toll ñoo ngi xeex, ñoo ngi rente, ndax liñ bëgg am nañ ko. Ñoo ngi rey ay nit, di taal ay bomb, di lu ne ñu dugg ci, ndax liñ bëgg am nañ ko. Amuñ li ñu bëgg.
Takku fexe ba jox yoon Sëñ Tuubaa wii identité raye ak dóore, na la leer ne ku xom ku tooñ Sëñ Tuubaa yow mu tooñ Sëñ Tuubaa yow. Waaw, ku tooñ Sëñ Tuubaa yow tooñ Sëñ Tuubaa. Am murit daal li mu war a moytandiku mooy violence, bu rey, dóor ak lu ñu mën a wax sab sëriñ, lu ñu mën a wax sëñ bi. Sëñ Tuubaa moom ay wax amul lan lu ko ci mën a delloo ci mbiram ginnaaw dara, ndax koo xam ne Yàlla la àndal ak yonentam, te ñooñu yonent bi la mu yoroon mooy leeru Yàlla ci kaw suuf, mooy bëgg Yàlla ci kaw suuf. Te suñu borom nee na sama leer ci kaw suuf kenn mënu ko far, li yutfi'u nuura llaahi bi afwaahihim. Ndax nit mën naa balance léwoo foofu ba noppi nit di wax luy fay aw yoon. Liggéey ñun bi suñ kanam mooy fexee tasaare Sëñ Tuubaa ci xam-xam ak ci ragal Yàlla ak joxe qualité yi nekkoon ci moom ba àddina bépp xam ko, dégg ko. Waaye nag fexe ba àddina bi di ñu seen ci caméra ak ci ay caméra ñaan rey nañ diw sàngam, ña ngay def nangam, loolu moom nañ fexe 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 ba buñ tooñ Sëñ Tuubaa ci côté boobu. Koo xam ne bien di yàlla bi la bu kay la wax, loolu nañ fexe ba fekk si ko foofu, nañ fexe ba fekk si ko foofu, fekk si ko fii, fexe ba gindi nit ñi ci lu ñu di leen maanaam ci lu ñu leen di mettal wala ñu di leen rey wala ñu tur seen deret. Loolu moom nañ fexe fexe ba kenn bu mu tooñ Sëñ Tuubaa tooñ loolu noonu. Tam ba ci des mbokk yi ma ba koo tëjee mooy li nga xam ne moo xew ci réew mi fan yi, mooy gaal, nit ñi nga xam ne dañuy jël ay gaal di dem bitim réew. Mbokk yi, loolu itam nañ ko moytandiku, ndax àddina jafe na ci ñëpp. Tubaab yi nga xam ne ñu ko ëppal sax dafa jafe ci ñoom, tubaab yi ñu ëppal àddina sax àddina neexut, dafa jafe ci ñoom. Te ñun di suñu réew mii lu fi ëpp ay way gëm lañu. Aji gëm gi nag mën naa wut alal, waaye nag gàlluñ ko ci mu jël bakkanam teg ko ci dansé. Aji wut maanaam aji dund ji, suñu borom sàkku na ci moom mu wuti alal, wuti lu ko lew, waaye nag gàllu ko ci mu dem ba bakkanam mu teg ko ci dansé. Te mbokk yi da xam ngeen ne géej képp ku waru gaal ne bitim réew ko jëm, maanaam jàpp-jàpp bi gën a jege nit ñi mooy dee moom moo ci mën a fekk. Te wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Tayit li nga xam ne mooy waral lii lu ci gën a bari, nit ñi dañuy wax ne mbokk yi nga xam ne dañuy nekk seen doom ci kër, mu nekk ak nawleem, suñu borom baaxee ko, may ko wërsëg, mu dem tabax mbaa mu yóbbu yaayam màkk wala nangam. Su ko defee nag moom ñu daan àndal ay moroom xamal ko ne ko yow daal danga amoo jom, dangaa def nangam, dangaa def nangam, sa mbokk bi def nangam. Loolu day dem ba moom du ko mën a jàpp, di desere ci ab xelam, mu ne moom day war géej ngir dem réewu tugal wuti fa alal ngir mën a teral ay waajuram. Teral say waajur de baax na lool, fonk suñu borom fonk na ko lool, waaye nag fexe ba say waajur li la xam li Yàlla sant sa diggante ak ñoom, loolu moo ko ëpp solo. Fexe ba xam li la Yàlla sant sa diggante ak say waajur, nga fexe ba loola nga di ko def, nga xam ne yow même bu fekkoon ne dëkkal nañ say nopp, amoo jom, nangam, dangaa nangam, dangaa nangam, nga xam ne yow mii lépp lu Yàlla sant sa diggante ak ñoom yaa ngi cay góorgóorlu kem la nga man, ndax la nga mënut Yàlla laaju la ko. Loolu soo ko defee yow wàcc ko ak sa conscience tranquille. Ñoom lu ñu la wax it ñoom ñoo la ko wax, waaye yow wàcc ko ak sa conscience tranquille. Ba ci topp mooy suñu autorité, ñoo ngi leen di ñaan ñoom itam ñu jël ci ay mesures daar daar ba nit ñi bàyyi géej gi ñuy war di dem seen bakkan na ci des, parce que metti na te ñaaw na, metti na lool, ñaaw na lool, te it naqari na lool. Nga xëy suba nga dégg centaine doomu aadama faatu nañu ci géej, nga ne lu ko waral, ñu ne dañ doon wuti lu ñu am seen réew ma ñu nekk day xëy na moo xat ci ñoom, ñu ne nañ dem xool beneen réew moo xam ne buñ fa demee fàggoo fa dara, buñ dëkkaadee seen nekkin ci réew mu mën a neex. Nga dégg ñu ne des nañ fa, des nañ ca wutin woowa, métti na lool ci ku jiite réew di ko dégg, waaye métti na lool itam ci ku dëkk ci réew itam di ko dégg. Mesures yi nag ñaar la. Benn bi nañ fexe ba kuñ gisit mu koy kuñ gisiti muy organiser yu mel noonu da ca dem, ñu fexe ba moom moomu ñi boole ko ak ñu ko mën a booleel mu tere ko, ndax loolu fegal nit ki loro bakkanam la, te it tiyaaba ngi ci itam nag. Ba ci topp mooy autorité yi dem fexe it ñoom it ba politique réew mii ñi lal ko ci fexe ba réew mi développé.
Fexe ba mu développé, parce que loolu mooy première priorité bi nga xam ne moom mooy tax itam nag nit ñi am jàmm, tranquille. Fexe ba seen yitte lépp ñu jëmee ko ci peuple bi, fexe ba peuple bi di am lu ñu maanaam di am liggéey, di am xëy, buñ bëggee lekk lekk, buñ bëggee naan naan, buñ bëggee faju faju, ci anam goo xam ne du leen pousser ba ñuy def yenn yi. Loolu daal maa ngi ci ñaaxat autorités yi ñu fexe ba jublu ci loolu te wàññi politique politicienne bi, parce que am réew it politique rek guddeeg bëccëg suba ngoon tabaxu ko. La koy tabax nag mooy teg ay actes yu wóor ba fexe ko réaliser. Loolu daal maa ngi leen ci woowaat ñoom ñi nga xam ne ñooy autorités yi, waaye dem di woowaat ndaw ñi itam ñu bàyyi géej gi ñuy war, ndax suñu borom itam nag toggul kenn ci am-am mu teg ba kanam ci danger. Tey tere na itam ñi alal suñu bopp, wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Lii mooy suñu mujj kàddu ci li nga xam ne mooy émission Minbarul Xadim. Lépp lu ci jub ci Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala la, lu ci dëng yi nga xam ne ci matalik doomu aadama la. Di leen baal ak di leen baal ak, di ñaan Yàlla mu lépp luñ jàmm ci lépp luñ def ci weer wi ngir yonent bi alayhi salaam, Yàlla ko suñu borom nangu ngir moom. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Ak rafetal seeni jikko, fonk seenum njàng, yar seeni wax.
Ngam tuubal daa di.
من سنني خير خديم مصطفى فإنني أخدمه.
Yo adana yet Ahmadu Bamba.
Sa doom laaj la bàyyi lu tax jàngaloo ma woon.